Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yal na jàmmi Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak ña toppan seen ginnaaw ci ak rafetal ba ila yawmi diin. Di dellu si ci téere bi, di téere bi wéetal Borom bi tabaraka wa taala, Kitaabu tawxid lil imaam al mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu taala. Ñu taxawoon ci bunt bi di buntu 61 bii mu duppee baabu ma jaa fi kathrati alxalif. Baabu ma jaa fi kathrati alxalif, bunt bi wax ci baril waat, nit ki di bari lu muy waat ci Yàlla subhanahu wa taala. Ana lan mooy àtteem ak loola ban relation la am ak wéetal Yàlla subhanahu wa taala, ndax da ko indi ci bun téere wéetal Borom bi tabaraka wa taala. Relation bi ñu am nag ak jubluwaay bi mooy ne bari ay waat dafay wane lii di wàññeeku ak wàññeeku ci ngëm Yàlla boroomam ak tawxiidam gu wàññeeku, maanaam wéetal ga mu waroon wéetal Yàlla subhanahu wa taala dafa wàññeeku. Ndax lan? Ndax bari waat da koy yóbbee ci woyofal lii di waat ak Borom bi tabaraka wa taala dayo bi mu waroon a am ci moom, ba lu mu wax rek di seedaloo Yàlla subhanahu wa taala ak di waat ci moom. Ñaareel bi da koy yóbbee ci wax lu du dëgg, ndax nit bu bare lu muy waat rek dina wax lu dul dëgg, te boobaa mi ngi waat ci Yàlla subhanahu wa taala, waliyadu billah. Kon rapport boobu moo tax borom téere bi indi ko fii. Mu indi fi waxi Borom bi tabaraka wa taala, mu ne wa qawlillahi taala waxfadu aymaanakum, ci Maida. Borom bi tabaraka wa taala ne na ngeen di sàmm seeni waat. Te loola mi ngi ko indi ci ba muy wax àttey nit ki bu waatee ci dara te la mu waat dëppoowul ak li am, li ñu tuddee kafaratul yamin, mu war a jotu def li ko sharia digal ci goreel jaam, wala woor 3 fan, wala leel fukki miskin ba mu solal leen, comme ni ko ayaat yi Maida waxee. Ci ayaat yooyu la Borom bi tabaraka wa taala bàyyiloo xel jullit ñi ne leen dee leen sàmm seeni waat, waxfadu aymaanakum. Borom xam-xam wax ne sàmm gi nit ki di sàmm ay waatam ci ñetti mbir lay nekk. Bañ a baril ay waat, nit ki du lu ñu wax rek nga waat ci, di woyofal lii di waat ci Yàlla subhanahu wa taala, loolu dëppoowul ak sàmmwante ak waat. Kon ñàkk koo baril awalan, nga xam ne boroomam du waat lu dul ci bu ko jaree, boo xamee ne loo xam ne nii jar na nga waat ci kese ngay waat te nga bañ koo baril. Ñaareel bi, bu waatee dina sàmm kàddoom ci la mu waat, dina sàmm kàddoom ci la mu waat ba du def lu safaanoog loolee mu waat. La ñu tuddee alxins du ko dal, ndax xins bu ko dalee loolu la ñuy tuddee ne dafa war a jotu, ndax moom li mu waat ak li am dëppoowul. Kon it nit ki day sàmm boppam ci loola, ne lu mu waat rek na fekk ne dëgg la. Kadalik lu mu waat ne duma def ndangam fekk du ko def. Ñetteel ba, bu fekkee ne dafa waat ci dara te la mu waat dëppoowul ak loola, mu def kafaara, muy jotu giñ leen wax sànq. Mboolem ñetti mbir yi boroom xam-xamu tafsir yi tudd nañ ko ci laaya ji, ne yépp dafa bokk ci sàmm sa bopp ci waat. Borom bi tabaraka wa taala bu ñu digalee ne nañu sàmm wante, sàmm sunu bopp ci lii nga xam ne mooy Waat lii yëpp da koy ëmb. Borom téere bi laaya jooju la jiital fii. Gannaaw aaya boobu mu indi fi ñeenti tegtal. Jiital si an Abi Hurayra radiyallahu anhu qaal: sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yaqul: alxalifu munafiqatun lissil'a, mumxiqatun lilkasb. Axrajaahu. Xadis boo xam ne alimaamu Albuxaari ak alimaam Muslim dëppoo nañ ci solo ko, mu di xadis bu wér. Abu Hurayra jële ci Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu wax ne lii di waat day waat, booy waat ci am njaay mën naa jaral sa njaay mooma, waaye yëgal ne la sa nekkoon ci barke lépp lay yóbbu, day xañ njaay moomu ci barke. Alxalifu munafiqatun lissil'a, maanaam sa njaay moom mën na koo jaral, mën ngaa waat ba nit ñi jënd, waaye xamal ne mumxiqatun lil kasb, si beneen riwaaya lil baraka dina ñëw, maanaam lu sa nekkoon ci barke da koy yóbbu. Mën ngaa am nag alal ju bari ci ab lim, waaye alal ju amul barke moom yéen ñëpp xam ngeen na muy demee ak la sa Yàlla subhanahu wa taala di nattoo boroomam. Kon njaay du lu ñuy waat. Dina ñëw insha allahu taala ak tëkku gi ñu tëkku seeni boroom ñiy waat ci ay njaay, xam ne balaa muy jaay rek faw mu waat. Mu ne wa an Salman radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: thalathatun la yukallimuhum allah wala yuzakkihim wa lahum adabun alim: ushaymitun zaan, wa aa'ilun mustakbir, wa rajulun ja'ala Allaha bidaa'atahu la yashtari illa biyaminihi wala yabii'u illa biyaminihi. Rawahu at-Tabaraniyu bi sanadin saxiix. Ñaareelu xadis bi ci bunt bi, xadis Salman al-Farisi radiyallahu taala anhu, mu jëlee ci Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu wax ni ñett ñii day Yàlla subhanahu wa taala du wax ak ñoom yowmal qiyaama. Yamul ci ne du wax ak ñoom, waaye wala yuzakkihim, du leen laabal, wala hum adabun alim, te am nañ mbugal mu tar mu leen di xaar foofa. Ñett ñooñu ñooy ñan? Ci xadis bi mu ne ushaymitun zaanin, màgget muy njaaloo. Ushaymit mooy ku màgget ba bi jaaw ba noppi di njaaloo, ay cheikh. Lan moo tax? Dangay seetlu ne ci lii mu wax ci ushaymit ak ailun mustakbir, di ku ñàkk ba noppi amuk rëy, koo xam ne way ñàkk la, ku ñàkk la waaye ku rëy la. Wa ailun mustakbir, ñàkk ba pare rëy. Ndax amul lenn lu leen war a yóbbee loolu. Bu fekkee màgget mi la, xam ne ko borom di waxee, dem ba màgget ba noppi di njaaloo, xam dara desul lu dul dara desul ci nga dee lu dul lu néew, nga war a tuub dellu ca borom subhanahu wa taala, waaye ngay njaaloo, ñaaw gi mu ñaaw. Ñaareel ba ñu ko borom xam di waxee moom, kadalika Cheikh Muhammad indi ko fii ci masaayil yi, ne bàkkaar na muy gën a màggee ci Yàlla subhanahu wa taala mooy bu fekkee ka koy def amul benn sens ci mu def ko. Ndax li ñu xam mu ne jeune, par exemple, ndaw toll ci dooleem ak yooyu, xëj na bakkanam wala seytaane mën na ko kii ba mu tàbbi ci njaaloo. Waaye nee na koo xam ne màgget la, shahwa googu waroon a dee ci moom ba noppi ba léegi mi ngi njaaloo, loolu mooy wane ne lii di ak mbon dafa sax ci boppam. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala du ko jéggal. Wax fii laa yukallimuhum, du wax ak ñoom, du leen laabal ëllëg yawm alqiyaama, mbugal mu tar mi ngi leen di xaar.
Kon li ñuy tuddee qillati daa'i wala adamu daa'i li damb moo tax bàkkaar bi mag. Ñetteel ba mooy waajoo xam ne nee na dafa jël Yàlla subhanahu wa taala def ko am njaayam. Jaala Allaha bidaata. Moom daal buy jaay Yàlla lay jaaye. Moo tax mu firi ko mu ne laa yashtari illa bi yamini, buy jënd faw mu waat, wala yabiu illa bi yamini, buy jaay jaay rek lay waate, mënta jaay te waatul, faw mu waat. Comme ni ngeen ko gisee nu mu bare tey ci nit ñi, ba mel ni moom la muy jaay wóoluwu ko. Boo ko waat loowul sax mu waat, boo commencé waxaale commencé na di waat, di waat, te xamul ne waat yooyu ànd ak araam gi mu araam ci njaay, di waat ci am njaay, nekk na loo xam ne day yóbbu barke, barkeb njaay ba lay yóbbu. Moo tax ci beneen xadis ba Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne thalathatun la yukallimuhum Allah wala yanduru ilayhim yawma alqiyama. Ñett ngi nii ëllëg yawma alqiyama Yàlla subhanahu wa taala du wax ak ñoom, du leen xool. Mu ne ñan? Kadalika wala yuzakkihim wa lahum adabun alim. Yàlla du leen laabal te it am nañ mbugal mu tar mu leen di xaar. Al musbilu izaarahu, ci beneen riwaay bi mooy koo xam ne dafay buubal ay yéreem ci góor, ndax góor liñ ko sant ak liñ ko digal ak li ko Yonente bi sallallahu alayhi wasallam sant mooy ay yéreem warta weesu ay dojaram. Bu weesoo dojar ya isbaal lañ koy tuddee, muy buubal. Al musbilu izaarahu, ki nga xam ne dafay buubal ay yéreem, kooku Yàlla subhanahu wa taala du ko xool yawmal qiyaama. Loolu dafay wane it ne loolu kabira la min kabairi dunub, maanaam bakkaar bu mag la. Lii di buubal ay yére ci góor, ay yéreem bu weesoo ay dojaram rek dafa araam. Ñaareel ba, wal mannaanu fi ma aata. Almannaan, almannaan mooy kiy joxe ba noppi di ko wax. Koo xam ne saa su dimbalee nit mbaa mu jàppale ko mbaa mu defal ko dara day génn di ko wax, loolu mooy mannaan. Kooku Yàlla subhanahu wa taala du ko xool ëllëg yow ma du wax ak moom. Ñetteel ba, almunafiqu silatahu, wala mu nekk nga ne almunfiqu silatahu bilxalifi alkaadib. Fii nag dafa dënk sax ci di waat ci loo xam ne sax du dëgg. Ki nga xam ne njaayam mi ngi koy jaayee ci di waat ci lu dul dëgg, naan la nangam laa ko jëndee, lii de nangam laa ci am, di waat fekk dara du ci dëgg, dara du ci dëgg, naan li awma ci dara, fekk dara du ci dëgg. Ñett ñi la Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni Yàlla du wax ak ñoom yawmal qiyaama, du leen xool ngir mere leen, waaye du leen laabal te mbugal mu tar moo leen di xaar. Kon li dafay wane ne yii ci kabaayir yi la bokk. Ci ñeenteeli xadiis bi mu ne wa fi saxiix an Imrana ibni Xusayn radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xayru ummati qarni thumma alladina yalunahum thumma alladina yalunahum. Qaala Imran fala adri adakara ba'da qarnihi qarnayni marratayni aw thalatha thumma inna ba'dakum qawman yashhaduuna wala yustashhaduun wa yaxuunuuna wala yu'tamanuun wa yanduruuna wala yuufuun wa yadharu fihim siman. Xadis bi mi ngi ci al-Buxaari ak Muslim, di xadis Imran ibn Xusayn radiyallahu taala anhu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ñi gën ci xeetam mooy qarnam ba mu dundoon, muy génération bi mu dundoon moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ña dundoon ak moom di saabaam ya ñoo gën ci xeet wi, ñooy ñi gën ci xeet wi. Mu ne thumma alladina yalunahum, ñi topp ci ñoom ci ak ngëneel mooy génération ba sa topp di taabi'un ya, Ñoom ña nga xam ne ñoo gis saxaaba yi, donte ne gisuñu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye gis nañ ñi gis yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, muy saxaaba yi. Mu ne thumma alladina yalunahum, après ñooña troisième génération bi nga xam ne ñooy atbaau taabiin, di ñi nga xam ne gis nañ ñi gis yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy gis nañ ñi gis saxaaba yi. Moo tax ñu leen atbaau taabiin, ñi topp ci taabiun ya. Imran nag ci riwaaya bi dafa sikki sàkk ndax yenente bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw bi mu waxee qarnam, maanaam génération am, ñaar la ci teg wala ñett. Waaye ci yeneen riwaaya yi ñaar la ci teg, muy ñetti génération yi nga xam ne ñoo gën ci xeet wi. Ñetti génération yi nga xam ne ñoo gën ci xeet wi, comme ni ñëwee ci yeneen riwaaya yi di saxaaba yi ñooy génération bu njëkk bi, ña topp ci ñoom di attaabi'uun, ña topp ci ñoom di atbaau attaabi'in, ña toppoon ci taabi'uun ya. Ci riwaaya bi tudd ñetti génération gannaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñooñu la ñuy tuddee tabaul atbaa. Nee na ñi ñoo gën ci xeet wi. Gannaaw gi nag nee na yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu tuddee siècle yi gën wala génération yi gën ci xeet wi, mu ne thumma inna ba'dakum, gannaaw yéen dina am génération yuy ñëw, lii mooy seeni melokaan. Mu tudd seeni melokaan: yashhaduuna wala yustashhaduun. Ñuy bari ay seede lañ, ba dañuy seede sa luñ leen seede loowul. Yashhaduuna wala yustashhaduun, dañuy seede ba di seede sax luñ leen seede loowul, wala ñuy seede sax lu dul dëgg. Pare na ñoom pour seedeel la wala pour taxawu la ci loo xam ne sax du dëgg, di la défendre mel ni ci dëgg nga nekk, wala ci lii ñuy seede xam nañ ko wala dëgg la, fekk dara amu si, xamuñu sax nu mu demee. Wa yaxunuuna wala yutamanuun, ñuy wor la ñuy nekk, te nekk aw nit ñoo xam ne amuñu lenn ci kóllëre, waaye lii di alxiyaana mooy nekk ci ñoom, muy trahir. Ñuy trahir la ñuy nekk, waaye duñu am benn amaana, génération yooyu. Wa yanduruuna wala yuufuun, dañuy nidir waaye duñ mës a def la ñuy nidiral Yàlla subhanahu wa taala. Maanaam kenn ci ñoom mën naa ne Yàlla day bu ma defalee nangam ak naam dinaa ko defal nangam, dinaa ko waral 3 fan, wala dinaa saraxe nangam, wala dara du ko ci def. Loolu mooy yanduruuna wala yuufuun. Te borom bi tabaraka wa taala dafa digle woon lii di alwafaau bin nadr: yuufuuna bin nadri wa yaxaafuuna yawman kaana sharruhu mustatira. Maanaam nit ki lii di nidir, donte ne ci cosaan avant mu koy def lu ñu sib la, waroo koo def. Ab jullit warul di naan Yàlla bu ma defalee nangam ma defal ko nangam, comme ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne laa yati bi xayr. Mu waxaat ci beneen xadis ne laa tanduru, mu tere ko, fa inna nadra laa yaruddu min qadarillahi shay'a, ndax nidir boobu ngay def nee na du soppi dara ci li Yàlla dogal, li war a am dafay am. Wa innama yustaxraju bihi min albaxil, te ki nay dëgg mooy def loola. Koo xam ne tànka chartalul ak Yàlla ne dinaa ko defal nangam rek, du def loola ci ay jaamu Yàlla. Bal da nga war a nekk koo xam ne kuy volonté wu nga ci di jaamu Yàlla, di def ay jaamu Yàlla, di woor, di naafila, di saraxe, te doo xaar ba mu war la nga koy doog a def. Kon dañ koo sib, waaye nit ki bu ko warlul loo boppam, loola mu wax bu amee rek da koo war a def. Maanaam bu ne sama malade bi day bu ko Yàlla yëkkatee dinaa umra ji, malade boobu bu wéree umra da koy war, xaw mu dem umra ji. Kon lii di alwafaau bin nadr wareef la. Ñii nag dañoo nekk ñoo xam ne dañuy nidir ba noppi duñ ko wafa. Mu ne wa yadharu fihim siman, ñu nekk ay nit ñoo xam ne da nga leen di gis Asiman dafay feeñ ci ñoom lool. Asiman mooy maanaam ak yaram, yaram goo xam ne nag topp àddina ak lekk moo leen ko yóbbee. Ndax nit ki mën naa am yaram fekk feebar la, wala mu du lu mu sabablu. Waaye borom xam li ñu wax ci xadis bi, wa yadharu fihim siman, mooy ne ay nit lañ ñoo xam ne ñu jublu ci àddina lañ, ba di lekk lekk yoo xam ne ak di lekk noo xam ne dafay feeñ ci seeni yaram ak seeni biir. Boo leen gisee rek, ñu ne faaj, comme niñ koy waxee. Loolu siman la. Siman bu fekkee ñoom ñoo ko sabablu, loolu lu ñu sib la, comme na ko Alqaxtaani waxee woon: la taxshu batnaka biltaami tasammunan wa butunu ahli alilmi gayru simaani. Bu di topp lekk yi rek ba sa yaram di ba nga am yaram, ndax nee na boroom xam-xam yi day ak nitu Yàlla yi, ñoom duñu nit ñoo xam ne ñuy am yaram lañ. Waaye nag comme ni ma ko waxee, du loo xam ne nit ki yenn saay bu fekkee ne moom sabab lu ko, ndax yenn saay mën naa nekk ci deretu nit ki wala ci yàqu nit ki, comme niñ koy waxee, mu ne koo xam ne seen famille ñu am ay yaram lañ, du lu mu sabablu. Même bu nekkee ko xam sax duy lekk, peut-être mën naa nekk sax ko xam duy lekk, du lekk ko jox loolu, ko kenn waxu ko. Waaye ñi ñuy wax mooy ñi nga xam ne lekk leen yóbbee loolu, seen biir ya di rëy. Nee na ci génération yooyu daf fay feeñ lool, te comme ni ko borom xam waxee, loolu lu feeñ la ci gannaaw Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci ñu bari ci nit ñi topp àddina ba loola fekk leen si. Loola la Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadiisu Imran fii ne gannaaw ñetti génération yi nii, ñii lii moo di seeni melokaan. Lan mooy wajhu shahid? Maanaam lan moo tax borom téere bi indi xadis bi ci bunt bi? Ndax wax ji mu wax ci xadis bi, ñi nga xam ne ñooy ñëw gannaaw Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te mu wax ci seeni melokaan, yashhaduuna wala yustashhaduun, ak woyofal gi ñu woyofal lii di shahadat. Te dina ñëw ne même xale yi danañ leen yar ci di leen dóor ci seede ak waat, waat, waat yu bari, di waat ci di waat rek. Ñii nekk ñoo xam ne dañu daan seede loo xam ne sax seede loo wuñ leen ko. Loolu mooy wajhu shahid, loo tax mu indi ko fii. Mu ne wa fihi an Ibni Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu anna annabiya sallallahu alayhi wa sallam qaal: xayru nnaasi qarni, thumma alladina yalunahum, thumma alladina yalunahum, thumma yaji'u qawmun tasbiqu shahadatu ahadihim yaminahu wa yaminuhu shahadatahu. Ci xadis Ibni Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, mu ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni ñi gën ci nit ñi mooy sama qarn, génération bi dundoon ak Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñooñu ñoo gën ci nit ñi ba àdduna di tukki, ku leen gën du ñëw ci àddina. Mu ne thumma alladina yalunahum, ña sa topp mooy ña topp si ñoom di taabi'un ya. Thumma alladina yalunahum, ña topp si ñoom mooy troisième génération bi. Leen wax ne xadis yu si ëpp ñetti génération yi lay lim. Gannaaw gi nag mu ne thumma yaji'u qawmun, aw nit dina ñëw ñoo xam ne tasbiqu shahadatu ahadihim yamina, seede kenn si ñoom dina raw sax ay waatam, maanaam buy seede ak buy waat doo xam lu siy jiitu. Moo tax mu tegaat si mu ne wa yaminuhu shahadatu, foo ko fekk maanaam seede ak waat moom lu si gaaw la, gaaw a seede, gaaw a waat, ba doo xam waat bay jiitu wala seede bi, inda rek mu waat. Maanaam bari gi ñuy bari waat moo tax borom téere bi indi ko ci bunt bi, baabu ma jaa fi kathrati alxalif. Kon texte yi nga xam ne ñoom ñoo ñëw ci nit ki di bari waat, ne loolu jullit bi loola warta nekk melokaanam. Moo tax mu indi ci athar bi mu jeexalee: wa qaala Ibrahim kaanu yadribuunana ala alshahadati wa nahnu sigaar. Ci beneen riwaaya: kaanu yadribuunana ala alshahadati wal ahdi wa nahnu sigaar. Ibrahim an-Naxa'i Rahimahullahu taala nee na ñun ba ñuy nekk xale daan nañ ñu yar, daan nañ ñu dóor ci seede, daan nañ ñu dóor it ci kóllëre, ñàkk sàmm kóllëre ak seede loo xamul, ak di waat ak yu demee noonu. Nee na bi ñuy nekk xale dañu si daan dóor, maanaam as-salafu saalih dañ si daan yar xale yi ci ñuy bañ di waat, wala ñuy seede lu ñu xamut, wala ñuy wax lu ñu xamut, wala ñàkk a sàmm lu ñu wax, muy al ahd. Loolu mooy ahd, wax dara te defoo ko. Dañ ci daan yar xale yi. Te nag mag ñi lañ ci war a yar balaa xale yi, amaam xale ak mag sax, waaye magum jëm taxaw di la wax, moom si jëmmi boppam xam ne li muy wax du ko def, wala li muy xam ne du dëgg, la muy seede xam ne du dëgg, te mu sañ a taxaw di ko def. Loolu lépp dafay wane ak wàññeeku ci ngëm Yàlla boroomam. Kadalika ak wéetal ga waroon a am gi mu wéetal borom bi tabaraka wa taala, wàññeeku gi mu wàññeeku. Ñaareel ba lañu waxoon ci ne baril waat dafay wane dayo gi Yàlla subhanahu wa taala am ci moom, ndax bu màggalee Yàlla subhanahu wa taala du ko baril di ko tudd di ko seedeloo ci loo xam ne saa su ne fu ñu wax rek mu waat ci Yàlla, fu ñu wax rek mu waat ci Yàlla. Li nag yi ñuy wax yëpp nag, bunt bi li ñuy wax fii yëpp ci moo xam ne ci Yàlla lay waat moo tax ñuy wax, ndax romboon nañ wax ci waat ci ku dul Yàlla moom lan mooy atteem ak bokkaale gu mu nekk bokkaale ak Yàlla subhanahu, loolu moom moo gën a rëy sax lii. Ba ñu romboon atharu bi mu waxee ne ma waat ci Yàlla ñàkk a wax dëgg moo gën fuuf sax may waat ci ku dul Yàlla. Romboon nañ ko, ndax lii di waat ci ku dul Yàlla subhanahu wa taala, mbokki jullit yi, doonte ne bari na lool ci nit ñi, lu baree bari la, néew na nga toog journée te génnoo ci nit ñi lu dul nga dégg ko waat ci ku dul Yàlla. Fekk yaa ngi jaxasoog nit ñi rek di nga dégg kuy waat ci ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Imma mu nekk bokkaale bu mag bu koy génne ci diine, wala mu nekk bokkaale bu ndaw. Kañ lay nekk bokkaale bu mag? Moom day génne nit ki ci diine mooy bu fekkee dafa fas ci ka muy waat ne moroomu Yàlla la, ne kooku moog Yàlla benn la, ku la ci neex ci ñoom ñaar bu la neex nga waat ci ñoo yam. Waliyaadu billah, kooku dafa weddi Yàlla, kooku dafay génn ci diine. Amaa na bu fekkee fasul lool, moom xam na ne kii muy waat du moroomu Yàlla, waaye dafay jaar ci aw làmmiñam rek, dafa tàmm di waat ci ku dul Yàlla subhanahu wa taala, bokkaale bu ndaw bi la. Te wax ji ñu wax ne bokkaale bu ndaw bi la taxul mu ndaw, bokkaale moom dara ndaw si, waaye comparaison la rek, dara ndaw si, da ko war a tuub bàyyi ko, warta waat ci ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Kon loola moom weesu woon nañ ko, mais fii buntu bi da ko fas ci même bu ñuy waat ci Yàlla subhanahu wa taala, jullit bi même ci Yàlla lay waat, waaye waatam yooyu da ko war di sàmm, comme ni ko borom bi tabaraka wa taala digale ci lay ji, waxfadu aymanakum, ba du waat lu dul ci loo xam ne lu war la, te buy waat na sàmm waatam yooya, na nekk dëgg la muy wax, bu waatee si ne day def dara na ko def. Amma nag lii di am njaay, di waat si njaay, booy jaay di waat, booy jaay di waat, kadalik noonu la bare ci nit yi. Booy dem marché di ko dégg, bal sa jaru ngay dem marché, koy jëflanteel fii ci mbedd mi léegi si wàllu jënd ak njaay, jaay ma sa oto bi, ma jaay la sama oto bi rek, commencé na di waat, di waat, di waat, te xam ne waat yooyu ànd ak aram gi ñu aram ci jënd ak jaay, lépp luy barke da koy yóbbu, comme ni ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ci xadiis bi, mumxiqatun lil kasb, si beneen riwaaya mumxiqatun lil baraka. Barke dootu sa am, da ngay liggéey ba sonn. Ñaata si nit ñi ñooy bari mbir yu mel nii, di sonn lool te xamuñu la ñuy sonn, ñi ngi def mbir moo xam ne mooy tax duñu am barke. Ñu war koo bàyyi, war a tuub dellu ci Yàlla subhanahu wa taala. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.